Bajo dafa war a tooy neex boy kata muy pok pok. Dégguloo ma de. Bajo dafa war a yuuxu.
Waa léegi bajo moom du muy yuuxu?
Mooy noise bi ngay dugal bagage yi mu ne poj poj. Jigéen si boppam sa bajo bi dafa war a yuuxu, dafa war a jooy. Bajo balaa muy neex na jooy. Waaw.
Ak rego ji.
Waaw, man rek si xale man rek. Waaye samedi bi loolu la ñooy def, Adama.
Non, chaque samedi man maa leen ko wax. Chaque samedi. Xam nga fii man maa fi tëral samay règlement.
Waaw.
Mais paren saa yi damay am ay si yeneen jours yi damay am ay cas, maanaam dafa am ay cas yu bëri yu may lijjanti man. Mais cas yi buñ ko toppee dina neex. Mais bëgguma sama public di stressé wu ba mu ëpp, dama bëgg ñuy kontaan.
I know, dëgg la kay.
Waaw kay, léegi moom mooy waral ñu tànn ci benn jour boo xam ne nii samedi lay doon.
Waaw.
Léegi chaque samedi émission boobu yéen a ko moom, yéen quatre personnes yooyu.
Amul benn problème.
Kii day dugg heure bi, kii dugg heure bi, kii dugg heure bi.
Waaw, na neex.
Amul problème, yéen rek laay jël, du ma jël keneen.
Waaw, ma ne ko na neex na jax. Ba pare yow sa Borom baax nga, yow borom baax nga, da nga bugg a Gambien si te Gambie ak Sénégal benn bopp la.
Waaw, noonu la demee nag. Non, benn lan, benn lan, benn. Man bu ma sañoon Gambien yëpp, man dama leen a miinul, ndax bu dul woon ak leen di menace du ma leen xam. Bu ma sañoon Gambien yëpp dañuy ñëw ci live bi di dugg, parce que Sénégal bëgg gun ma bëgg, man xam naa ne waa Gambie bëgg, ndax man waa Gambie dañ may vocal Gambie yu bëri na ma koy jot.
I know, dañ la bugga, dañ la bugga.
Gambie danoo baax.
Borom baax nga. Ana Jawara di ko gis naa la, ana boss lady.
Waa ñu ngi fi.
Suma gaay yi Gambien si, sénégalais yi, nuyu naa leen.